I had, you know, mu dee, you know, te yaa ngi ko bugg. Nooy tëbee rek sëyaat? Ba pare yenn sëy bi fay tas sax, nit kaa ngi war a toog, you know, relax, génnee xelam mi si góor gi, ba pare jos jàng àdduna ñëwee. Sëy bu tas bu ne, su dee jigéen ju baax nga laa wax de, doo mun a tëb rek duggaat si relationship straight away. Ah, was sorry, I shouldn't say su dee jigéen ju baax nga. Oh, sorry. Xam nga man mënumaa wax, dama bari wax, xaw ma nu ñuy waxee at all. So I'm sorry, yéen ñi may seetaan, yërëm naa leen. I mean, not like jigéen ji nekkul jigéen ju baax moo tax muy jomb rek dem si beneen sëy. I'm trying to be polite. Xam nga wax naa leen ne leen tey dama ñëw pour am maana. Tey maa ñëw si njëkk ak teraanga. May try pour am njëkk ak teraanga, ma ne may try pour yaru ni. Look, lu ma miin mooy du jigéen ñi yëpp a dee bugg a sëy, that's the correct word, straight away after bu sëy bi tasee oo jëkkër ji dee or something like that. So xam na yeneen jigéen yi nga xam ne su sëy bi tasee dañ war a toog. Su fekkee ne, for example, tey man, ok, su fekkee ne, for example, tey man xamoon naa jëkkër, for example, you know, or let's say bàyyi gune yi sax, jarul may use beneen jëkkër parce que ñaan naa léegi su ma sëyaatee, hopefully Yàlla bu mu tasee, oh my God, su dul loolu numbers yi dina rise up to 100 or what. So I mean, comme ça papi xale yi time ma tàggoo moom, ok, su fekkoon ne papi xale yi dafa nekkoon góor boo xam ne man maa daan def jikko yu bon yëpp, moom ku baax la woon, ok, man maa nekkoon, for example, di dem topp góor yi instead, wala man maa nekkoon, for example, di ko neglect, di just def yu horrible, di fen, di def jikko yu mu daan def yëpp, man maa ko doon def, for example, instead. Léegi su sëy bi tasee, for example, su fekkee ne man nit kuy wax sama bopp dëgg laa, dinaa realize ne, ah, man jikko yu bon yi ma daan def si góor bi yëpp, léegi su ma waree am beneen góor loolu du mën a dox. Soo dama war a jàng nu may weccee sama bopp bala may dem si beneen góor. Am na nit ñoo ne loolu lañ dee xalaatee, waaye am na ñoo xam ne duñ dee xalaat si loolu sax, duñ dee xalaat ne sax xëj na lu ma def nii waruma ko a def wala nangam, wala sax pour yëfi change, wala sax xalaat ne ñoom dañ war a change certain things. But normally da ngay gis ne su borom jàngee lesinam, su fekkee ne ku bëggoon nit ki la, sëy bi tas te mu rëccu ko, dina wax ne, ah, war naa weccee ko. Léegi dafa nit pour mu faj boppam, mu heal, mu toog, mu nekk alone for a while, bu mu nopp kenn, bu mu nekk di wax ak kenn, just get on with life, dem liggéey ñëw, su dee fay liggéey, you know, su dee fa xamee ay doom tam mu look after doomam yi, look after néegam bi, you know, togg xañ yooyu noonu, waxtaan ak doomam yi, just relax lu yàgg nii, you know, like develop boppam daal. Waaye suy develop boppam tam dina take time am. Su xamee nit ñi ko bugg, dina take time am mu xam kan la si bugg mu jël ko. Waaye su tëbee rek jël nit straight away after bu sëyam bi tase, for exemple, te moom mu ngi doon def yu bon ci sëy bi, fàtte na yu bon yi mu doon def, xalaatu ko sax, jump na rek aca góosi nekk ne dafay continuer a def yu bon yooyu noonu. So yenn yi nit ki dafa need pour jël break su fekkee ne, parce que sëy, the reality is sëy bu bon bu ne, bu la nit ki def lu bon lu ne, yow tam def nga ko lu bon. That's the reality. Man bàyyi gune yi dafa bëggoon jigéen te doon ma neglect maa gune yi, waaye man tam def naa ko lu bon parce que dama daan mer di ko yuuxu te waruma koo yuuxu. Su nekkoon góor bu baax duma ko mës a yuuxoo noonu. Bugguma am jëkkër ba nga damay mer di ko yuuxu, comme di wax ni may waxee nii si téléphone bi, si sama page bi nii. Bugguma def noonu suma jëkkër, never. But daf ma daan merloo trop di bugg jigéenam bi ak mën a fen yeeg jikko yu bon yi ne si moom yëpp. So man tamit merloo xam bi tax na ba man tam change na ma, tax na ba man tam mënuma ko woon a sëyal nu ma ko bugg a sëyalee. Nekk naa léegi jigéen bon ngir jikko yi may def. Te loolu noonu ñun jigéen ñu bari ñoo ne si loolu. Soo déggee ñu ne sëy moo mottali jigéen, duut sëy boo xam ne dafay tax jigéen bi génne jikkoom yu bon yëpp wan la ko ngir yow yaa koy xoñ ya. Dafa war a nekk sëy boo xam ne dafay tax jigéen bi jikkoom yu baaxam yëpp mu génnee ko. Loolu moo war a mottali jigéen bi. Man tey sëy bu ma waroon a mottali mooy sëy boo xam ne suma jikko yu baax yi ma xam te mënuma koo génnee at yi yëpp, yëpp la war a génnee ngir góor bi dafay nekk ku baax si man. Waaye su góor waree nekk ku bon si man ba tax suma jikko yu bon yi nga xam ne mosuma koo génnee suma àdduna yëpp sax ma génnee ko, ah, loolu naka la may mottalee? Loolu kay fa ñëw pour yàq ma, ñëw pour mottali ma, fa ñëw pour def ma worse. Loolu la tubaab di wax worse. Worse mooy lu bon ba pare gën a bon. Est-ce que ñun xam nañ this word, jigéen sëy moo ko mottali? Wax bu baax la, jëleewuma ko wax bu négatif de, dafa des si yow nu nga ko gisee. Xam nañu koy use ñoo xam ne dañ koy use pour xas nit ñu amul jëkkër.
Use ko pour xas nit ñi nga xam ne buggu ñoo sëy noonu, su boobaa dina ma naqadi. Waaye su fekkee ne nag danga ko use in the positive way, nga use ko fekk xam nga wax boobu lu mu mean inside, te nga waxal ko nit ñi bañ xam lu mu mean, warut leen a naqadi. Wax boobu dëgg la. Jigéen mun sëy mun na koo mottali, waaye jigéen sëy mun na koo yàq bam dem ci jahanama. Ñaata jigéen ñoo dee because of sëy? Ñaata jigéen ñoo even rey nit, rey jëkkër ja wala rey doom wala rey nit wala dem tëddi kaso ngir sëy? Ñaata jigéen ñoo dof ngir sëy? Ñaata jigéen ñoo depress, naqadi deret, di wër sëriñ, di soxot, di bita, di dóor seen doom yi, di leen ngàdd, di leen xët ngir ñu ngi stress ba seen àdduna yàqu ngir sëy? So sëy daf la dee mun a defar complete la, waaye daf la dee mun a yàq. Waaye ñun du ñuy focus si loolu, dañuy focus si ne sëy daf la dee mun, sëy mu la dee xeggali, sëy mu la dee xeggali. Ñaata jigéen tey ñoo fi yar doom yoo xam ne ci sëy, te doom yi tey ñu ngi nekk bandi si mbedd mi ngir seen yaay yi kontaanuñ ci sëy bi? Kët gi comme kaane la mel ci gune yi. Kët gu xamut bànneex, gune gu baax du fa mën a yaroo. Kët goo xam ne ay yuuxoog, ay mer, ay saaga, ay defante, ay jafang-jafang rek la, gën gune gu baax du fa mën a magee. Këri happiness, kër gi wax, këri waxkati dëgg, këri normal happiness, normal bànneex, piyo mbuggeel bu dëggu, kër googu la doom ju baax di mën a génne. Kër gu dal, gu xam mbuggeel dëgg, xam wax dëgg, gune yi feel safe, feel love, jàng jàng luy love ci waajur yi. Waaye gune yoo xam ne jànguñ lu du xuloo, xeex, mbéj leen, saaga leen, xët leen, yónni leen fenes, doo leen mën a kadu sa xoog leen, wax leen ne bugg naa la, doo leen mën a wax, you know, any wax ju neex. Gune gi su waxee yow sax nga ne ko acca tukkul, yuuxu ko, ndig sa xol baa ngi xañ-xañi saa yu ne ngir yaa ngi ci sëy bu bon. Hello Ami, Ami Sissoho. Hello Mo, Mo Goswell. I don't even know if I'm pronouncing your last name well. So this is the problem, you know. So ñun xam nañ ne sëy moo ñu mottali, mottali, jokes aside. Xam nañ ne sëy moo ñu mottali, suma maas yi man. Waaye ni mu ma mottalee nag, ni ma koy gisee mottali bi man, nu ma ko gisee ak nu ko ñu bëri gisee moo duur noonu. Ñu bëri dañ fa ne mottali bi rek mooy xay xaari gi. Buñ demee sa jàkka ja def xay xaari rek mottali nañ la. Déedéet. Loolu is just the first step. First number one step bi la. Waaye man ak yow nuñ war a def, continuer di ko def, loolu moo mottali sëy bi. Moo ma mottali man, mottali la yow. Góor gu xam jabar ju baax it, foogoon ne jabar ji fa ko mottaleem. Lu dàq wàcc liggéey fekk sa jabar a ngi kontaan, sangu solu ba mu nice ngir bébé ngay wàcc, ngir nu mu la buggee, ngir ni nga ko buggee, ngir xam na ne bu sangoo ba solu ba mu nice, su ñëwee nga ne ko: "Ah baby, sa dress bi nice na, baby, sa makeup bi nice na, oh baby, I love you so much, you so beautiful." Hug ko, kiss ko, mu feel so beautiful and kontaan, daw indi la reer bi nga reer. Su fekkee ne moom liggéeyutoon, su fekkee ne fay liggéey itam, fay yàkkamtee wàcc ngir xam na ne yaa ngi wàcc, mu wàcc, su ñëwee ngeen cuddle each other, hug each other si néeg bi, you know, kiss each other, def, you know, def pure love stuff. Lu dàq loolu si góor guy look forward pour nga ñibbi si kër gi, xam jigéen bu la bugg, yàkkamtee gis la, loolu lu ko dàq am na. Jigéen ji tamit, jigéen ju xaw yàkkamti pour ñibbi si kër gi ngir góor gu ko bugg, góor gu xam yàkkamti ne pour gis ko, moom tam yàkkamti ne pour gis góor gi, loolu mu ngi koy xaar si kër gi, loolu lu ko dàq am na. Waaye ñun ñaata ñoo dee xam loolu? Ñun ñaata jigéen ñoo dee wàcc liggéey yàkkamte xegg sa kër gi ngir sa jëkkër mu fa? Ñun ñaata góor ñoo dee wàcc liggéey yàkkamte xegg sa kër gi ngir sa jëkkër mu fa? Wala su dee jigéen ñoo xam ne dangay toog si kër gi, comme ça suma maas yi nga xam ne si kër gi laa dee liggéey, su fekkoon ne xam naa jëkkër, for example, right now jëkkër bi war a ñëw wàcc fekk ma si kër gi, ndax su fekkee jëkkër bu bon la, dinaa yàkkamti mu wàcc. Su ma gisee 5 o'clock jot na sax, damay tiit naan: "Ah, not again, jump break, léegi tey mu xagsi." Waaye su fekkee jëkkër ju baax la, su ma nit waxee ne léttu ma sax, ma ne ko ne ban time, mu ne ma 5 o'clock, ma ne ko no, suma jëkkër dafay wàcc time boobu, never. Ngir jëkkër ju baax la, maa ngi yàkkamti mu wàcc. Su ñëwee fekk maa ngi xam time, léttu ma, defuma dara, for example, just maak moom rek ñu def nice time, you know, because mbuggeel gi fa nekk is pure. Te dëgg bu may wax, est-ce que yéen xam ngeen fen ak topp yeneen jigéen lu mu dee def jigéen? Xam nga man su ma waxee ngeen ni man moom xas góor rek, man moom xanaa suma jëkkër dafa amoon jànq moo tax may wax de.
What does this got to do with a job or ex jëkkër? Look, est-ce que yéen xam ngeen topp jigéen yi ngeen dee def? Yéen ñi koy def laa wax. Ak jigéen ñi ngeen di xulool ci néeg bi, di leen dibéet, di xuloo ak ñoom, di werante ak ñoom ni ko takk sa wujj, ak a just neglect jigéen ñi di wuti brique. Xam ngeen loolu noonu, naqat bi mu leen dee def yéen ci seen bopp mi koy def? Est-ce que xam ngeen ko? Su ngeen ko xamoon, foog naa ne du leen ko jaral de. Soo takkee jigéen teg ko te di ko naqada, naqat woo ko jox fukkam la lay delloo. There's fuck all you can do about it. Su la ko delloowul nii, delloo la ko nële. Su fekkee fa la ragal ndig nga koy dóor, for exemple, wala comme jigéeni Afrique yi nga xam ne dañ miin rely on góor tuuma, yow yaa koy fayal néeg, for exemple, di ko jox dépasse, di ko dundal, di ko xodd. Soo ñemewut la, mu la ragal daal, like su waxee nga fase ko something, I don't know, te bëggul nga fase ko something something. Comme jigéen ñu dee ragal seen góor yooyu noonu, ba tey dina la delloo li nga ko def, because dina dem yuuxu sa doom yi, dina dem dóor sa doom yi, dina dem wax lu mu warta wax sa doom yi, wala mu wax lu mu warta wax keneen wala leneen, wala def lu mu warta def feneen wala leneen. Naqar wi daal dina ko génne. Naqar wi nga koy jox daal, fu mu jaar dina ko génne xaat. Naqar noonu la, naqar saa woo ko jëlee rek, fu mu jaar nga génne ko. Noonu la ñun doomu Adama Njaay mel. Soo ko génnewul fii, danga ko génnee fële. Fu mu jaar nga génne ko. Moo tax nit danga war a bàyyi xel da amount of naqar yu ngay jël sa àdduna. Bul nangu di jël naqar yu bëri, parce que soo jëlee naqar yu bëri yooyu yëpp nga koy war a génne xaat cop. Man de, man lifin bi mu jaaxal, iPad fa leer boobu. You see what I mean? So fu mu jaar rek ñu xam ne ñun su fekkee jëkkër ji dafa dee wala sëy bi tas wala nekk fa amagul jëkkër, xam na si ñun ñoo xam ne dañuy bañ a sëy. That's the reality. Wax naa ko ba sonn, bu yàggu sax defoon naa video about that fear about love. Xam na si ñun ñoo xam ne dañ bañ a sëy, dañ ragal. Xam na si ñun ñoo xam ne dañ bañ a sëy because dañ bugg a just toog party. Xam na si ñun ñoo xam ne dañ bañ a sëy because gisaguñ kuñ bugg. Xam na si ñun ñoo xam ne, you know, different reason moo ñu teree sëy. Ñun jigéen ñi amul jëkkër, bo jigéen ñu ndaw ñi ak jigéen ñu mag ñi ak jigéen ñi. Xam na ñoo xam ne xalaat ne ah, dañ mag te góor yi, góor bu baax bariwut, buggu ñoo dugg si góor xam daf leen di sonal, soo xaaral ñu toog noonu de, seen yoon newu si. Te fekk yu si bëri sax maguñ, dañuy am ay 50 at wala 55 yi nii wala even 60 at. Loolu noonu ba léegi mag nga, bot maguloo torop torop. Boo dañ dee foog ne non, xaaral ñu toog noonu rek because góor bu baax bariwut ba pare dëdëdë. That's true, wax nañ dëgg. Man mii xama sama amoon 60 at right now, ndax dinaa jéem a wuti góor wala góor mu ñëwal ndax dinaa ko jël, I don't know. Dafa depend. Am na góor yu baax ba tey, to be honest. Dama dee try di wax loolu noonu all the time. Du góor yëpp a bon, but yéen ñi soo tryé benn yoon, ñaar doxut, ñett, ñeent doxut, danga dee ragal. So ñun ñi si bëri am na ñoo xam ne ragal moo ñu teree sëy wala ñeneen ñi, you know, dëdëdë. But fu mu jaaree ñu bañ a allow ragal bi di overtake ñun too much, di ñu control forever. Ragal is normal. Góor yi sax am na si góor yu baax yoo ne dañ dee ragal pour takk nit. That's the truth. Ragal is normal, it's a natural thing. Nit ki su fekkee ne yow da nga am emotions, nga mun a bugg, dafa am nit ñoo dañ mun a bugg torop. Su dee yow da nga mun a bugg torop, nga am emotions, you know, nga am feelings, you know, like nga sa xol bi dafa xoyof, doo bugg nit ñi nekk di la jooyloo saa yu ne yee. Soo danga dee ragal, góor ak jigéen a si am. But fu mu jaar rek ñu try, parce que dëgg-dëgg the realities, am na nit ñu baax ba tey, bëriwut, but am na. But fu mu jaar rek ñu xam loolu. Suñ nekkee di wax ne nit ku baax amut, nit ku baax amut, su yàggee dafay tax nit ñu baax yëpp sax bon, bi ko dañuy sonn baax. Dañuy wax ne ah, àdduna léegi moom soo baaxee nga sonal sa bopp, kenn du la gëm, soo xaaral ma bon rek. Soo fu mu jaar tam ñu xam loolu. Waaw, soo léegi damay wax ñun ñi nga xam ne ñun suma maas yi, ma wax pour suma maas yi, lu ma xam mooy suma maas yi. Ñun jigéen ñi nekk bitim réew fii nii again te amul jëkkër, dinaa waxaat si loolu noonu a little bit bala maa dem. Dinaa wax lu ñu teree am jëkkër rek lay wax, waxuma yeneen random stuff yi ma dee wax most of the time. And then ma wax ma close up with soo buggee nekk nit ku nga xam normal, happy, relax and just normal happy you inside, normal relax you, relying on you and God alone inside. Dinaa try ma break loolu down into Wolof a little bit bala may dem. So ñun nit ñi nga xam ne, you know, ñu ngi nekk bitim réew fii te amuñ jëkkër, you know, ñu ngi amee ay doom, different reason moo ñu teree am jëkkër. Like I said, ñeneen ñi dañ ragal, ñeneen ñi gisaguñ kuñ bugg, ñeneen ñi wasi ko dañ bugg a toog rek ñu noos. So different façon nga day am.
But foog naa ne ragal bi ak gisaguñ kuñ bugg bi mu gën a bëri dan just toog rek party. Jigéen bu wét bu ne nga xam sa ay doom, doo war a bugg sànni sa doom yi di dem club ak a def yow ak a go crazy. Am na waaye bariwul saka ñun Afrique nit ku ñuul. So ragal bi dey, lu tax mu dee gën a woos mooy, wax naa ko suma yeneen vidéo yi, yéen ñu dee ñëw si ñun, xamu leen nu ngeen dee defee ak ñun. Loolu daf dee tax ragal bi gën a woos. Yéen na ngeen dee ñëw si ñun rek, ngeen ñëw rek bugg ñoo attaque rek si saa si ñu nopp leen rek, jël leen rek, ngeen takk ñu rek rek finish. It doesn't work like that. I'm sorry, it sounds so good, but it just doesn't. Ñun ñi nga xam ne fañ xam àdduna, yàgg fii, sonn, gis àdduna, àdduna si toroxal ñu guddi, toroxal ñu bëccëg, bañ yaru si àdduna. Du ngeen mun a ñëw rek jombri rek daal di cëppeelu rek. Dafa dee reeloo nu ngeen dee def. So nu ngeen dee def mooy nii, ok? For exemple, da ngeen dee commencé di wax ak nit, ok? Su ngeen commencé wax ak nit, yàggul sax ngeen jombri commencé di call borom all the time and going crazy. Wax naa leen loolu sonn. Ok, léegi su ngeen commencé di wax ak nit, for example, I don't even know why I'm laughing at this so much. Su ngeen commencé di wax ak nit, ok, for example, ok, and then ngeen call borom video call, ok, because àddina si léegi is all about video call and stuff. Sakatuma go African góor, ah, yéen a bëgg video call. So léegi su ngeen callee nit ki video call, ok, for example, ok, and then nit ki wax ak yow, for like, te seen call duy am yee. Soo defee nii commencé di wax ak nit ki, nit ki ne "Baby, hello", nga continuer rek di wax ak moom rek, loxoom bi dina sonn téye téléphone ba mu bugg a dee. Su yàggee mu teg téléphone bi, su yàggee mu ngi bugg a sebet, su yàggee mu ngi bugg a xam ndox naan, mu ngi bugg a jóg jóg rek, def other things, nga ne si téléphone bi di wax rek. Yeah, borom du la mun a wax yéen nii ne la dama bugg a dem. So da ngeen dee nekk si téléphone bi, di wax, for so long, like genn wàlli waxtu sax ngeen continuer, benn waxtu ngeen continuer. Te jigéen bi dafa amee ay doomam yi, wala su xamul doom sax, jigéen bi dafa xam àdduna. Also jigéen bi mu ngi la bugg a xam ndànk-ndànk, mu ngi ragal pour mu xam la trop, bugg la trop, and then everything goes so quick. So soo ko nee di wax ak moom lu yàgg si téléphone bi, dafay tax mu gën laa bugg, gën laa miin yee. So dafay xalaat ne lii dafa gaaw trop, dafa too early pour mu lay bugg léegi, di la miin léegi. Ah, so loolu daf dee tax nit ñi di leen block ak di leen daw. Man nag dama leen ko dee wax pour dimbale leen. Man lu ma leen di wax suma page pour ma dimbale leen yéen la, du pour man maa tax, pour ni ngeen may def man a tax may wax, déedéet. Man damay wax pour su ngeen waree am beneen jigéen sax, ngeen xam nu ngeen di def ak jigéen boobu. Jigéeni bitim réew yi toog fii xamee këyit, saka ñu xamee këyit boobu, xamee seen doom, xamee seen néeg, toog ne rat rattaalal dëju ni Ami Jóob. Jéeg dëgg yi dëju bitim réew gii, su ngeen leen buggee luqati diqi leen fiñ dëju, takk leen, ngeen di xam ni ngeen koy defee. Di kell kellee nit ñi ni gune gu ndaw du tax ngeen takk kenn. Fay tax nit ñi block leen, nit ñi fañ leen di ragal. Wax naa leen ko ba sonn, faalewu leen ma. Fi mu ne def leen seen bopp nit. I shouldn't even say that. Man tey I'm trying to be good. Oh, sorry, waru moon a wax loolu. Tey maa ñëw pour yar ak tey génn. So sorry, maa ngi leen di wax ngeen def seen bopp nit. I'm sorry. So I mean, jekkal leen ko niñ koy waxee. Xam nga man waxi nit mënuma ko, waxi njëkk ak teraanga mënuma ko. Jekkal leen ni ngeen di def. What's the word? Just wecci leen ni ngeen di def. Salwi fi mu ne ngeen di wecceeku rek. Jàmm ne ñooy ci yéen, jàmm ne ñooy ci ñun. Su ngeen ñëwee si ñun di wax ak ñun, def leen ndànk. Bu leen ñëw rek di call ni kat, da leen laaj ni ki tamit ndax mun naa laa call, ndax mun naa laa woo. Lii wax naa leen ko ba sonn. Su nit ka ne waaw, soo ko xooyee tamit def ko video call. Jarul sax koy def video call, laaj ko ndax mun naa laa call video. Waaye soo ñëwee rek video call nit ka straight away, bu defee taati neen sax nga ne ko "Wàcceel caméra bi de, wàcceel caméra bi, baby." Déedéet. Su nit ki defee taati neen, nu muy jëlee call, video call? Callal nit ki rek normal call, te laaj ko sax ndax ma mën naa laa call.
Ndax free nga, mën ngaa wax? Ndax yaa ngi free? Su la nee waaw, nga soog a call. Ah, waa ngeen di ñëw rek tërëri di call nit ñi ni Yàlla ju toskare ba pare. Haa, I'm trying to be good today. Ba pare léegi su ngeen callee nit ñi from nowhere, di xamee téléphone bi lu mat une heure de temps, yéen a ngi wax, nit ki du. Ok, this is what happened. Ok, this is the problem. Su ngeen callee nit ki, for example, yéen commencé di wax ak nit ki yàggagul, ok, and then, you know, ngeen call nit ki randomly, ok, and then nit ki xëyu, mu ngi rus, xam nga, because affaire saa ngi xees, nit ki xëyu, and then ngeen continuer di wax ak nit ki lu yàgg, you know, and then ngeen continuer again, ngeen callaat suba, nit ki xëyu ba léegi mu ngi maslaa, nit ki xëyu, nga continuer xaar ne si téléphone bi di wax lu yàgg, you know, gannaaw suba nga callaat. Su yàggee nit ki fay xam ne lii de du mun a continuer, man kii saa wu ma callee du teg téléphone bi, te man su ma callee du ma mën a tee sebeni, du ma mën a tee togg, du ma mën a tee yàq, du ma mën a tee jóg def dara. Soo léegi su gisee call, xam nga fa koy ragal a xëyu. For exemple, su ko xëyut ngeen ne bëggut ma, bëggatut ma, fa wecceeku laay léeg laa fa wecceeku, bëggatut ma. Yow bi dangaa sanse wala lan? Yow lii lum da bi xanaa ngaa sanse? Kenn sanse wut, yow lañ bugg nga sanse. Xaw ma sanse, xaw ma sanse. Look, du ngeen mën a ne bitim réew bu pare, jigéen ñi leen ne bitim réew xame ay doom, xame néeg, war a togg ak a yekk ak a raxas bool ak yi noo toppatoo seeni soxla, ak xam seen mbokk yi ñu war a waxat Afrika, seen yaay yi ne fa, seen mbokk yi ne fa, seen suma maas yi, suma doom bu góor yi mu ngi fa, suma mag mu ngi fa, suma mag bi mu right now sax mu ngi ëmb ba diis, saa yu nekk maa ngi war a wax ak moom, macha Allah, stuff like that. Sa yaay ne fa léegoo léegi, you know, jox soxla Afrika rek, sa mbokk yi yëpp ne fa, sa rakk yi ne fa, sa everybody ne fa. Yow nit ki du wax ak ñoo ñëpp, gannaaw xam nga ko rek, waratut a wax ak kenn, yow rek la war a wax ak 24 hours fi mu ne. Saa woo ko koolee fa war a wëcc àdduna sa yëpp rek, dal di nga cëppeelu ca téléphone ba rek, dal di mu jël la rek, dal di jeex na. Këla ñu di wax ak yow 2, 3 hours mu ngi wax ak yow. Soo ko gisee WhatsApp rek nga ne lu muy def WhatsApp, ñëw na WhatsApp te xëyuwut ma, ñëw na WhatsApp te waxut ak man, kon de kii fa sanse, yeneen góor lay waxat moo tax kii sanse na de, gis naa ko WhatsApp mu ngi dugg ak a génn WhatsApp, waxut ak man. Nit ñi am ay mbokk ca WhatsApp bële. Nit ñi am even job bari group family. Man xam naa group family ba, family group ba duma ko dee use lu bari sax, because soo waree déglu message yëpp, yéen yi rek day yàgg. Yéen yi su ma firee rek, su may raxas bool wala something, dama dee click message yi, ba duma dee déglu yëpp. Groupe bi WhatsApp, groupe bi ñu defar pour suma yaay, turi suma yaay pour ñun. Ah, boole ko nga xam sa mbokk yi rek, boole ko su dee suma maas la, nit ñi dañ ma dee call yéen nii WhatsApp wala stuff about hair, about lit, war maa yónnee nataal mees bi ñaata la wala nangam, mais yenn yi ma dem seet Google mees buñ bugg, Google ñaata la, nangam, di wax ak ñoom di in and out. Foogu leen su ngeen buggee rangu seere gi wàññeeku it, yéen ngeen a war a ba ni ngeen di defam. Ñun nuñ leen di mën a sëyalee ci ni ngeen ñu attaqué. Ñun fay sonn te toskare te ragal góor. Wax naa leen ko, rusuma leen ko wax, xaw ma tay mi fake si suma page bii nii. Moo tax may yuuxu ni ma leen dee yuuxoo, xaw ma tay mi fake. Look, fañ sonn te gis àdduna. Naka ngeen expecté ñu sonn te gis àdduna ba àdduna yar ñu bañ yaru ne tot toog, ngeen ñëw rek attaque ñu rek, rek ñu jël leen? Déedéet. Luñ leen bugg bugg ngeen di tax ñu block leen daw. Lii tax yeneen jànq yi duñ leen di block sax, yeneen jeeg yi fañ leen di ne di use aka di leen ñaan xaalis aka def yi. Waaye man meluma noonu. Man moom su ma understand sa mbir dama lay bàyyi noonu rek, seetaan la, than try di, you know, nekk di use nit. Yéen xam na yenn jeeg yoo xam ne dañ koy def di use different góor yi for so long te duñ leen sëyal de, fañ leen ragal ak nu ngeen leen di attaqué di yàkkamti ak seen yeneen jikko yi ngeen def. Ba pare su ngeen koolee nit ki, nit ki ne leen dama busy, for exemple, wala dama war a dem toog, wala dama war a dem si wanag bi, nga ne ko it's fine, mën naa wax ak yow, nga dem si wanag bi. How? Wala nit ki dama war a sangu, nga ne ko waa it's fine, demal nga teg téléphone ma gis nooy sangoo. How? Wala nit ki dama war a raxas bool, demal nga teg téléphone ma gis nu ngay raxasee bool. How? Nit ki ne dama war a togg, demal nga teg téléphone ma gis nu ngay toggee, it's fine. How? Nit ki cannot breathe again alone. Na nit ki du nokkeeti moom kenn. Look, Nit ki dafa am ay doom, dafa war a wax ak doomam yi. Nit ki dafa am néeg bu mu war a toppatoo ak ay gune, moom kenn rek ak gune yi si néeg bi. Nu muy nee ci téléphone suba ba ngoon sànni gune yi, du wax ak gune yi? Wala su fekkee ne ngoon nga wàcc liggéey sax, nga bugg nit ki nga jël ko 2 hours, 3 hours boo xam ne du wax, du wax, du def dara saa yu ne. Sometime mun ngaa wax ak nit ki for a phone call, video call, for even half an hour or 1 hour or even more. But warta nekk every day, every day, every time, te yaa ngi just meet nit ki, is so new. Nit ki fay xam ne sax xamoo xel, wala yow soo controlling, wala yow yaa ngi forcé pour mu nob la straight away, jël la straight away. Nobel kenn du ko forcé rek jël katabu borom rek lëng ko rek jël ko. Non, nobel du caaxaan, neex na, waaye du lu ñuy njanjaafu. Fu mu jaar ngeen def step by step, saka su ngeen dëkkee bitim réew fii, you know, war a naan bitim réew gi leen muy doxee. Saka suma maas yu fi yàgg yi, 13 at ñu xam ko fi ba 14 at bi waaj a dikk moos. Ah, ku yàgg bitim réew de, boo xeewut doo xeewati. Kuy engagé buggeel de ba tey, ku des ci engagé mbugeel mi de yaa ci des. Man engagé mbugeel moom ba ma ko baxee yàgg na, ba ma ca yaroo. Mbugeel bàjjo bi, xëy mbugeel a mën a yare, walla bu la yaree ba bala boo ko déggatee danga daw ba sa caaya maam naaw. Xam na si ñun ñoo xam ne fa ñuy daw mbugeel, fañ ko ragal, that's the reality. Waaye yéen, yéen a ñu dut may jàmm pour ñu mën koo ñeme xam. Yéen a ñu dee attaque. Déedéet, da ngeen di wax ak ñun slowly, gradually, ndànk-ndànk, step by step. Ok, understood? Nekku ne saa yu nekk jigéen ji su la xëyul rek dafa nekk di wax ak yeneen góor yi de wala non. Du jigéen ñëpp xam time pour góor yi, different góor, wax ak kële, wax ak kële, wax ak kële. Ko am time boobu? Góor mooy lan? Góor jar na lu what is it? Calm leen down. Waaw, so léegi damay joxe tips yi and then damay dem. Sonn naa yuuxu léegi yee. So tips yi mooy tips yi ma dee use man, tips yi ma dee use man pour ma mun a dund si àddina si normal, happy, normal, sa xol bi just normal. Parce que àdduna sii ni soo ko toppee, sa xol bi moom nga koy takk xenu ko yee, nga koy luqati takk ko, xëmb ko, xenu ko di daw. Soo ko toppee noonu la àdduna di def. So nu ngay def mooy number one, bul dee yaakaar nit ñi. Loolu I learn it the hard way. Te ñun African culture nag dañu dee yar ci di yaakaar nit. Yaakaar nit ku koy def doo mës a kontaan. Parce que nit mënta dimbale boppam sax bu baax ba di la dimbale yow. Ñun africain lu tax duñ dee kontaan lu bari mooy yaakaar nit. Ngay xam ay rakk, xam ay mag, xam ay nijaay, xam ay bàjjen, ñoom ñëpp yaakaar la yow kenn. Suñ la yaakaaree yow kenn, ñoom duñ kontaan, yow doo kontaan. Parce que ñoom luñ bugg nga def ko, yow doo ko mën a def yëpp yow kenn. Loolu dana tax ba yow doo mën a kontaan, dangay nekk ci too much pressure. Ñoom seen bopp tam duñ kontaan, loo leen defal ñu xeeb ko. Te fekk waruñ laa yaakaar. Yaakaar bi is the problem. Too much yaakaar si nit baaxut. Nit Yàlla rek nga war a yaakaaree noonu. Yaakaar nit lu bëri baaxut. C'est boobu mu nit ki sa jëkkër la sax, wala sa jabar la sax, wala sa yaay la sax, wala sa baay la sax. Yaakaar ko, ba bul ko yaakaar too much. Bul put sa whole life on them, depend on them. Sa whole life depend on nobody apart from Yàlla ak yow. Yàlla mi la indi si àdduna bi ak yow sa bopp. This is the hard truth. Ñun nit ko ñu soo gisee duñuy mun a xam xol bu fiix bu dal. Yaakaar bu nit ñi dee teg si ñun ak ñun yaakaar bu ñu dee teg si nit ñi moo dee bëri. Kenn waxul ne bul yaakaar nit, waaye na nga xam limite. Soo buggee nit ki sax, bu ko yaakaar too much. For example, yaakaar ko too much ba foog ne Yàlla la. Lu ndaw lu mu def rek nga mer ne warut a def loolu de. Lu ndaw lu mu wax rek nga mer ne warut a wax loolu de. Because yaa ngi ko yaakaar trop, mais ni kooku Yàlla la, dafa war a perfect, dafa war a nekk sondeel bu taxaw. Nit kenn du sondeel, nit ñëpp nit rek la, ku nekk da ngay def mistake. Soo nit ki xam na noo ko yaakaaree, foog ne dafa war a nekk nit ku baax trop, mistake bu ndaw bu mu def rek doo ko mun a handle.
Haven't said that. Waxuma nga xam partner boo xam ne jëkkër wala jabar boo xam ne dafay continuer def lu bon bu set, di ko repeat saa yu ne, yoonam néew si. Waxuma loolu de, loolu abuse la. Loolu boo ko jëlee, yaa ngi jël nit mu ngi lay abuse, nit mu ngi take advantage of yow. Waxuma loolu. Waaye nga xam ne nit kenn matut, daf si baax nga bañ a yaakaar nit torop, yaakaar ne dafa war a nekk nit ku 100% perfect, muy sa doom la woo, muy sa xarit la woo, muy sa anything. I have to learn that the hard way. Loolu fu mu jaar ñu xam ko. Soo buggee xam àdduna bu kontaan, sa xol bi fiix, nga relax, fu mu jaar nga xam loolu. Su dul loolu doo mus a kontaan, parce que doomu Adama Njaay si àdduna dinañ la naqadal ba nga dee, parce que yow yaa foog ne doomu Adama Njaay warut a naqadal kenn. So problème bi dangay foog ne si nit ñi la, fekk really problème bi yenn yi si bëri si yow la, parce que yow yaa foog ne nit ñëpp war a ànd mat, nit ñëpp war a ànd def lu baax, nit ñëpp war a ànd correct. Te loolu xamul si àdduna bi. Nit ku correct Yàlla bindagu ko. Nit koo xam ne yëpp a may correct, Yàlla bindagu ko. Du def benn mistake, façon nit koo xamagul. So fu mu jaar nga xam loolu, nga bañ a yaakaar nit ñi trop ne dañ war a mel nii, wala dañ la war a jox lii, wala dañ war a wax lii, wala dañ war a def lële. Nga ba pare anything rek nga teg ko personal. Déedéet, bul dee def lu nekk rek nga jël ko too personal. Soo meree tam, bul dee stay ak mer bi. Ñun ñëpp a dee mer, saka ñun African culture ak a ñoo gaaw a mer. Waaye bul dee nangu mer bi toog foofu noonu, nga yokk fa beneen mer, beneen ñëw nga yokk fa, beneen ñëw nga yokk fa. Sooy def loolu doo mus a kontaan. Saa woo meree rek, quickly get rid of it. Nga, you know, get away from that, you know, génn si mer bi, nga move on. Mer daf dee ñëw, kenn mënu koo génnee si ñun. Su ñëwee nanga ko quickly move on. Bu ko nangoo keep lu yàgg, beneen mer ñëw fekk ko, beneen mer ñëw fekk ko. Su yàggee da ngay nekk bitter, miserable person, doo musatee kontaan. Sa xol bi dafay miin mer, dëkk si mer bi. Sa xol bi du xamati happiness sax. Moo tax ñun xam na ñoo xam ne suñ gisee nit kuy happy dañ dee mer. Suñ gisee nit kuy fecc sax, you know, wala muy kaf di ree, ñu mer. Parce que suñ xol baa ngi foog ne nit da nga war a jooy ak naqat ak jëf-jëf. Miinuñ nit ku happy. Because again, ni ñu yaree, you know, gëdde yeeg, dóore yeeg, xaste yeeg, you know, it's crazy, but yeah, we can try to do a little bit of change about it, you know. It's easy. Soo yaree sa bopp noonu, for example, soo change sa bopp noonu, sa doom yi dinañ adopt loolu noonu. Soo sa doom yi suñ magee dinañ adopt a different way of life instead of suñ jump break way bi, yeah. Ñu si bëri suñ way of life bi is really jumping off a break. I'm not even joking, but it's from the roof. Yeah, it's from the roof ni ñu ko yaree, but su biir la jógee, ni ñu yaree, di ñu dóor, di ñu gëdd, di ñu yuuxu, fa la mer yi ak naqat yi yëpp jóge. Soo fu mu jaar ñun ñu faj ko, wàññi ko, suñ doom yi nag suñ magee si loolu ñu mën a nekk normal, happy. Ok, so also loo xam ne nii moo dee tax ba man ma dee may dund si àdduna si, mooy lu ma mënut dama dee wax ne mënuma ko. Duma ko dee rusee, duma ko dee ragalee. Ñun suñ culture bi duñ dee wax mënuma ko, duñ dee wax no. Ñun ñu si bëri fa ñuy rusa wax no, di pretend. Pretend moo tax du ñuy kontaan. Nit koy pretend doo mus a kontaan si àdduna si nii, doo mus a kontaan. Soo pretendee ak kële ba pare, kële tam yaa ngi ko war a pretendal, kële yaa ngi ko war a pretendal. Ba pare yow sa bopp nga sib sa bopp, kontaanoo si li ngay def. Soo bu la nit waxee ne ñëwal suma xew li, for exemple, soo munta ñëw, nekk mënumaa ñëw. Su la nit waxee ne lebal ma lii wala may ma lii, soo ko mënut, nekk mënuma ko, bu si mer. Soo ko munee te mun nga te du la wàññi dara, te happy nga, kontaan nga pour def ko, nga def ko. Leneen loo xam ne tam moo dee lu ma may ma mun a dund si àdduna si ak the way nu may dundee ak nu ma mel, lu tax ma nekk the person I am, mooy du ma dee jël nit lu ma def rek serious, jël nit def ko ennemi. Comme ça ñun nit ku ñuul nu ñuy mën a xamee ennemi yu du jeex. Kële suma ennemi la, kële bëggul ma, kële lii la ma defoon xatam, kële lii la waxoon xatam, kële suma ennemi la, kële suma ennemi la. Soo gisee du ma dee am ennemi, su ma nit tooñee sax dama ko dee fàtte. Su ma tasee yow mun naa continuer di wax ak yow like nothing happened. Mooy because dama xam lu ma leen explain earlier on already ne nit kenn mutut. Ku la tooñ ku ne yow tooñ nga keneen yow it. Yow xam nga nit ñu la tooñ yëpp, parce que loolu moo la métti. Soo ko xamee ba pare, xamal yow tam ñi nga tooñ yëpp, bindal yow itam ñi nga tooñ yëpp. Fàtte nga ko sax, wóor na ma ne ñun ñaata ñoo si fàttaliku, ñu ñooy toog tey fàttaliku ñuñ tooñ yëpp. Duñ ko mën a fàttaliku parce que ñun ñoo tooñ ñooñ, ñooñ la métti, méttiwul ñu.
Ñenn ñenn xanaa tooñ bu rëy dëgg de. Ñun ñenn ñoo fi mën a fàttaliku ñun tooñ ñenn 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 wala yenn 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 tooñ ngay tooñ yoo xam ne danga ko mën a fàttaliku. Tooñ yu si bëri nga koy fàtte, waaye tooñ yuñ la tooñ doo ko mos a fàtte. Fu mu jaar nag nga fàtte ko, nga move on ak boromam, simply because borom nu mu la tooñee yow tam noonu ngay tooñee ñeneen. Nit rek nga. Soo tooñee wut ñooñu noonu, fekk yaa ngi leen tooñee ñeneen beneen façon ngi tooñ. Kon soo leen tooñee wut nii, tooñee nga leen ne leen. Nit ku du tooñ nit xamut, sadly. Nit ku musta tooñ nit xamut. Soo tooñut nit tooñ bu mag tey sax, ëllëg mën ngaa tooñ nit tooñ bu mag. Yenn tooñ yi ñuy def sax fekk teyuñ ko, accident lay doon. So lu tax ma dee xam normal, you know, the person I am, mooy du ma dee téye lifin, du ma dee toog di xalaat diw de nangam la ma defoon, soo xaaratee ma tam ma ñu def ko lii nii, wala diw nangam la lii, xaaral lii, wala diw lu taxoon mu wax lii nii nii nii. No, nit ñi ma xam growing up, bu ma nekkee xale di mag ba léegi, you know, ni xarit yu ma xam, you know, ak nit ñi ma dugalante si àdduna bi, xamu si kenn koo xam ne na wala mun a wax ne Ami Jóob de xatam nangam lañ jotee woon, waaye ba tey suma ennemi la wala nangam. Xanaa moom mu def ma ennemi. Anyway, nit ñi ma jotee sax moo bëriwul anyway si àdduna, but xam na waaye bëriwut. Dama dee try a lot tamit ma stay away from people, you know, bañ a tooñ nit ñi. Loolu tam lu ma dimbale si la bokk. Dama dee try tam ma bañ a maslaa, you know, comme nga ñun maslaa moo ñu dee dugal si yu bëri. Man mii maslaa dugal na ma si dara. I'm not like, I'm just like, oh no, nit rek la. Am na yenn mistake yu ma def si àdduna yoo xam ne maslaa moo ma si dugaloon, maslaa ak ay xarit wala maslaa ak nit rek. Loo wax ne waroo koo def nga ne waaw nga def ko, wala bëggoo koo def ba pare nga ne waaw nga def ko. But nit ki da ngay jàng àdduna as you grow older, yeah. So noonu la. Also beneen bi mooy dama dee jàng di grateful. Loolu moom depuis maa ngi nekk xale dafa nekk si man, dafa ma dimbale di grateful, because man su ma nekkutoon nit ku grateful tey, wuu konoon sax suma early marriage bi, suma child marriage bi dafa ma doon damage bu baax. Lu ma def sax lu ko woos la ma doon def. Ba because dama dee sant Yàlla lu bëri. For example, time bu ma sëyee te maa ngi nekk xale, xam nga loolu neexul ma. For example, ma xalaat ne am na xale yoo xam ne ñu ngi sëyoon nekk xale, waaye dañ si doxee dee, jigut leen, doxee nañ si dee, wala ñu doxee si biir di wasin dee, wala nga gis koo xam ne mu ngi sëy nekk mag, Yàlla traité ko di xam doom di ko jig, wala Yàlla traité ko ni ko xam ne sëy nekk mag wala just randomly dee. So yow yaa ngi dund, dara jotu la, santal Yàlla. So dama dee think positive. Saa wu ma xamee, wax naa leen lii few years ago, dama daan def vidéo yi a lot. Léegi moom, I don't know, I've not been doing the old videos correctly, you know, like the way I used to. Dama leen daan wax vidéo yi nii a lot ne nit fu mu jaar, nit ki danga am ñaari xel, ñaari boor sa xel bi, boor bi nga xam ne moo lay wax lu bon ak boor bi nga xam ne moo lay wax lu baax. Ñun ñoo dee use boor bu bon bi rek, duñ nangoo unlock boor bu baax bi. Soo usee boor bu bon bi ba pare, danga war a use boor bu baax bi tam, because the reality is ñaari boor yëpp ay dox. So doo mun a unlock boor bu bon bi rek. For exemple nga ne ah man de man, for exemple su dee man la, ma ne ah man jàngu moon tamit ma nekkee xale, and then man maa ngi nii sëyuma, maa ngi nii fasi ko am jëkkër yu early marriage, sëy yu bëri yu ma def yëpp, and then now ma war a toog du ma am jëkkër at yi yëpp, nekk ma si sëy because of dëdëdë, ma war a mit góor bi baaxul, ma war a mit góor wala tam baaxul si man, mu def ma lii, def ma lale, kële tam def ma lii, def ma lale, ah ma war a am suma doom yi seen baay du ma dimbale sax, du ma defal si gune yi dara, ma war a nekk fii dara di think, for example, di collect all the negative things. Soo defee loolu, for example, parce que suñu xel mi daf ko dee def, mënuñ si dara. Soo defee loolu, soo paree tamit danga war a collect all the good stuff. Nga ne waa ok, so ba léegi war naa sant Yàlla, maa ngi sëyoon xale waaye Yàlla def na deewuma si, defuma dara. For example nga ne waa, for example nga ne waa jànguma de, waaye Yàlla def na xam na ñoo xam ne jàng nañ de, waaye gënuñ maa mën a wax English, mun naa see wax suma soxla, mun naa see read suma soxla, mun naa see bind suma soxla. Wala for example nga ne su dee mun loo bind read sax, for example comme ñoo xam ne jànguñ waaye mënuñoo bind, mënuñoo read, mënuñoo speak proper, ba léegi am na yeneen yu baax yu ne si yow. Soo munee xa ñaw dress wala nga mun a togg suppu kànja sax, loolu baax na. I love suppu kànja. Mun ngaa ne at least mun naa togg suppu kànja bu neex, so mun naa dara.
Su fekkee ne da nga nekk nit ku baax, you know, set xol di dimbale nit ñi, you know, nga ne ah, ba tey Yàlla def na ma nekk nit ku baax koo xam ne tey am na nit ñu bari ñoo xam ne seen ronkoñ man maa ko fomp. So war naa sant Yàlla, you know, stuff like that. Nga xalaat ne maa ngi dund, deewuma, dara jotuma, war naa sant Yàlla. Su dee yaa ngi taxaw, sa xam kàttan, sa yaram wi correct, nga ne san war naa sant Yàlla. Saka su dee ñun ñu rëcc ñëw ba bitim réew fii, there you go. Xam na si ñun ñoo xam ne ñu ngi bugg a rëcc ñëw dee si géej gi te gënuñ leen. Waaw, so nga sant Yàlla si loolu yëpp. Waaw, su dee yaa ngi xam ne ñoo xam ne yaa leen tane ba soo leen yónnee xaalis ñu lekk, nga sant Yàlla si loolu yëpp. Nga ne at least coono bi Yàlla def na ko, waaye Yàlla def na ma tamit maa ngi tane ñeneen, so war naa sant Yàlla. Nga jël daal yu baax yëpp. Su dee da nga xam anything yu baax si yow, su dee da nga am ay doom, there you go. Wuu, doom yi is everything. Nga ne suma doom yi war naa si sant Yàlla. Suma doom yi tey war nañoo mag, mën nañoo mag nekk lu nekk, te suma doom yi ñu ngi ma bugg baax si man, you know, amanta maa ngi baax si ñoom, you know, war naa sant Yàlla. Dinaa def another video of doom soon. Another video pour doom dinaa ko def soon. And dinaa talk about app boobu noonu called TikTok, xaw ma, the worst app in the world. Waxoon naa leen lii long time ago. Dinaa ko defaat. Yéen ñu xam gune yi nekk si app boobu, saka gune yu ndaw, da ngeen war a careful. Dinaa defaat vidéo doom soon, gëj naa ko def. So noonu la nga, you know, think of all these things, nga sant Yàlla. Nit su fekkee yaa ngi sant Yàlla si yu nga xam, di sant, di appreciate, doo dee stress in àdduna. Nit ku du appreciate rek moo dee stress. Nga ku du appreciate du mës a kontaan ba àddina tukki nag. Nit koo xam ne doo doyloo àdduna, doo doyloo li nga xam, doo kontaan bañ ne jaale la, nga ne fàtte ñu jaale la sa bàmmeel ba sax yaa nga stress. Jëkkër du la kontaan loo, jabar du la kontaan loo, Yàlla sax du la kontaan loo. Ñun ñu si bëri nag, lii moo tax ñu ngi miserable. Mënuñoo appreciate àdduna fokko. Garab gi sax boo ko xoolee, garab gi nu mu rafetee ak nu mu rëyee ak nu mu naatee, war na laa mun a bégal. Àdduna dafa xam yu bëri yu la war a mun a bégal asa doomu Adama Njaay. Nga war a mun a jóg sax dem sa waañ wi, fere sa jinjar bi, def ko si kaas bi, toog di ko naan. War na laa mun a bégal. Xam na ñoo xam ne ñu ngi jóg, mënuñoo dem si waañ di fere jinjar te gënoo leen, wala xamuñ jinjar buñ fere. Nga xool garab gi ni ko Yàlla defee, ni mu naatee te rafet te bëri ay banqaas, bëri ay xob, nga war a ne ah, Yàlla kiimaan la. Xoolal garab gi ni mu rafetee, beautiful. Just relax. Doomu Adama Njaay boo xam ne àdduna ak naqadu àdduna ak coono àdduna moom nga xamee fii, doo mës a kontaan. Doomu Adama Njaay bu dul kontaan tamit mooy ku nga xam ne yow àdduna li nga jaar, li nga def yow, mbala liñ la def loo, mbala liñ la def, loolu rek nga xamee fii di ko xalaat, di rus, di gàcceewu sa bopp, di mere sa bopp, wala di just feel sorry. Parce que ñun suñ société bi, xam nga ñun dañ mun a xaste, dalee ko si man nag. Gisoo suma vidéo yi ni ma dee jumpee bri. So ñun, for exemple, sa sëy bi tasee ñu xas la, sa jëkkër su dee sa yenn yi ñu ne yaa ko rey. Waaw, soo sëyee 100 sëy, you know, and stuff like that, sama maas yi sëy 100 sëy because of child marriages and stuff, ñu ne wuu. Xam na ñoo xam ne ma dee xas ne la taxoon ma sëy bu ma nekkee gune ba tey, man ma ne man maa ngi wax def, man maa ngi wax ne bu ma nekkee 9 at lañ ma maye woon. So man dama rancang de, stuff like that. So xam na nit ñoo xam ne Yàlla mu leen indi si àdduna si pour ñuy xaste yee. Loolu la Yàlla bindee nit ku ne lu ko Yàlla indi si àdduna bi. Fine, su la Yàlla indee nga mel ni Massi Ami Jobe yi, for example, you know, so ngay jump bridge every day, you know. So nit ñi, yow yeneen nit ñi nga xam ne, for example, sa jump bridge bi daf leen dee naqadi and just because society ñu ngee jump bridge seen kaw, you know, for example, ñu naan la, oh, you know, sa jabar yaa ko def lii, wala sa jëkkër yaa ko def lii, wala sa doom yi, wala sa lii, wala yow just baaxuloo de, wala just nga xay gaa, wala ngee different things yu la nit ñi di xasee. Xaw ma yëpp. Man luñ may xasee rek laa xam, xaw ma lu ñuy xasee ñeneen ñi. Luñ may xasee yëpp sax duma ko mun a xam, parce que yu si bëri sa gannaaw lañ lay xas. Ñu lay xas sa kanam bëriwul. Man am na ñu ma dee xas suma kanam because of video yi, but bëriwut. Si comment yi, I mean, or ñu yónnee ma voicemail, but bëriwut. But si ñu si bëri lay xas sa gannaaw yaa, saka soo nekk di def vidéo nii.
Waaye yow danga ko dee dégg. For exemple, xarit mun na la koo wax, oo just yow nga xam ne daal nga dégg ko daal. So daf la dee ngay feel bad, di mer, di sad, di feel lonely and sad and depressed inside. No, bul nangu nit ñi liñ lay wax def la nga feel bad. Nit kuy wax si yow ku ne la nit ñay wax si moom moo raw li muy wax si yow. This is the reality. Moo tax man mënumaa jëw nit torop. Nu ma ko dee xalaatee mooy nit koo toogal di ko jëw wala di ko wax yu bon wala just wax yu bon yoo xam si moom just randomly. Xam nga ñu ne dee jékki-jékki rek wax yu bon yu xam si nit. Comme ça suma xarit call ma tii ñu tey ñu waxtaan yi, for exemple rek commencé di waxtaan rek mu commencé: "Xam nga diw sangam, for exemple, xam nga Ami Jóob Facebook, waa comédien bu confis boobu noonu, xam naa ko kay. Hii, man diw sax ne nangam nangam la Ami Jóob def, wala diw sangam sa wax na may nangam nangam la Ami Jóob def di, wala nangam nangam la ko Ami Jóob def, loolu la ma doon di wax keroog. Really, ak nu mu dee nekkee Facebook di wax yëpp, for example, and then ndeke nii la mel. Oh my God, waaw, noonu la mel." Xam nga ñun noonu lañ dee def. For example, like for example, xam nga dañ ko dee def rek for entertainment. Loolu moo ñu dee bégal suñ waxee lu bon si nit. Xam nga loolu moo ñu dee bégal ndig soxoti nit ku ñëw bu ne si ñun. Ñu si bëri dañ dee jékki-jékki rek wax lu bon si nit loo xam ne xam nañ ko, su fekkee dëgg la wala su du dëgg sax ñu wax rek, wala suñu xóoru na dëgg la sax ñu wax ko rek, just pour ñu feel good, or just I don't know. So for example, and then instead of just nga waxal nit ki "How is your day? What you doing today?" Kooku doon wax ak yow lu mu def. For example, su dee xam nga su fekkoon normal person la, for example suma xarit bi call ma te maa ngi nekk normal person, si loo nekk amee, xam nga dinaa wax ne maa ngi nii, for example maa ngi nii di dama doon exercise tey, and then si suba, and then after that ma sangu, def suma makeup, maa ngi def suma vidéo, wax naa ba pare. So léegi maa ngi ñëw, for example, dem si waañ bi, ñëw raxas bool, defar añ, for example, just wax normal wax. Su dee normal nit nga. Soo duut normal nit nag, nga dégg si loo nekk tey, nga dégg maa ngi nii, Ami Jóob laa doon seetaan, for example, nga dégg: "Hey, Ami Jóob boobu noonu kër man du wax benn jigéen sax, kooku xam na ko." For example, kooku noonu mu ne moo Ami Jóob ba dëkkoon noonu ko na nanga nanga. Man moom xam nga ragaluma ñu ma xam, parce que man ku ma xam ku ne lu nekk lu nekk ngay waaye man ragaluma, parce que man Gambia defuma fa dara lu ma ne ñi xasee. Ku ma xas yow la neex, but man nekkuma woon di dëkk any dëkk bu bon Gambia or anything, for example. But hey, they can say I was selling drugs, okay. But for example, kooku noonu mu ne: "Oh, Ami Jóob boobu man xam naa ko, xam naa nit koo xam ne nii xamoo ko xamoon," for example, wala ku dëkkoon ne moom Gambia, kooku mu ne Ami Jóob nii la mel, nii la mel, wala for example Ami Jóob dafa leb diw sangam cuubam bi fayu ko dëdëdë, just random wax wax yu bon, yeah, instead of just "Oh, Ami Jóob nga doon seetaan, ah ok, and then so what you doing today?" Déedéet. Wala nga dégg: "Ah, yow yaay seetaan kooku noonu, kooku nga ne nu mu bëri wa daf dee toog Facebook di wax wan na wa di perereri rek, lu nekk mu wax, luñ ko laaja luñ ko laajut, di wax yëfi xeesal ak lu nekk, kooku nga ne dafa am problème." Tase naa benn jigéen keroog si xalaat sob bi, mu naan ma ne: "Oh, yow yaa dee nekk Facebook di jéem a funny." No, I'm just saying this is different from what I was saying. This is real. Keroog tasee naa benn jigéen si xalaat sob bi fii, mu demee si xalaat sob bi fu ñu dee jaay yàpp. Kay tase naa ba benn jigéen mu naan ma ne: "Uu, xaamee naa la, yow yaa dee." Ma ne ko ne waaw. Mu ne ma: "Yaa dee nekk Facebook di act fun, di jéem a funny." Ma ne ko waaw, maa dee nekk Facebook di jéem a funny kay. So for example, that kind of thing, xam nga yooyu noonu yëpp, for example, soo gisee ma dee like to use sama bopp example a lot because it's easier. Yooyu yëpp xam nga mun na laa tax ba yow doo happy. Su fekkoon ne jël naa loolu def ko fii, for example, ma dégg nit wax lu bon si man wala nit wax ma ko ci xaraan, for example, comme ma jigéen boo waxee ne yaa dee nekk Facebook di jéem a funny, loolu mënoon naa tax ma ne hi, man de man Facebook bi war naa ko ba, for example, suma vidéo yi war naa ko bàyyi, man funny huma sax, xam naa nit ñëpp ak may ree, for example, wala man wala nit ñi ma dee xas jaxaraan. Xam na ñoo xam ne ma dee xas jaxaraan. Man ku ma xas du ma dee naqari, parce que man am woos, dama dee ñëw fii di yuuxu rek suñ culture bi rek. But for example, su ma nekkoon keneen koo xam ne alaaw duma nangu, bugguma nit ñi wax ma dara, parce que ñun lu tax duñ dee kontaan, ñun nit ku ñuul ak saka ñun nit ku ñuul, lu tax duñ dee kontaan mooy ñun dañ dee mën a joxe opinion, waaye duñ nangu kenn joxe opinion am. Te ñun dañ dee mën a wax, xas nit, wax lu ñu neex nit, waaye duñ nangu kenn wax ñu dara. Lu ñu nit wax rek mu nekk fii ay xat, duñ kontaanati. For exemple, mënoon naa wax ne ii man de xaaral ma tëj suma Facebook, nu ko doon tëj naa ko bu yàgg sax anyway balaa jigéen bi, parce que man lu ñu ma tànc si Facebook moo commencé léegi bëri na. But who cares? Xam naa ne man sax dama dee ñëw di jump bridge fii suma vidéo anyway. So But for example, I like to use myself for example. So nga dégg nit ñi wax si yow lu bon, for example, mbala nit ñi put la down, for example, nga solu sax yére dem si xew, nit ñi di la xool like this. Ami Jóob wax si buñ jaale bi le, wax seeg ulluur buñ jaale bi le, xolo ni mu rëyee ba mel ni pomputeer si mbubb mi. Ami Jóob waa nekk na kenn xamul lu mu sol. Ami Jóob solu sax daa lay gudda mënut a doxee daal ami du sol lu xew mukk. Kii ndeysaan dama ko dee yërëm sax ndeysaan ak doomam yi, for example. And then xam nga di nga ko xam si bëti nit ñi ak nit ñi ni ñuy defee ne he nit ñi danañ feel sorry for me, that kind of thing. That never happened to me. I'm not joking. I don't even know why I'm using that word. Loolu musut tax xew si man de, but I like to use myself for example. Xam nga loolu, for example, di nga ñëw si kër yi nga ne hii man de tey ma demee si xew bi, nit ñi niñ ma doon xoolee di ma tuutil. Xam nga soo gisee ma use loolu de other video bu ma defoon keroog sax, mooy ñun li ñuy def noonu xamuñ de damage bi. Loolu dafa bon. Nga dem si xew, sa morom dox nga di ko xool nii di ko wàccee, sa morom dugg si nga di ko wàccee, ak a bon. Rey nga confidence am. Su ñëwee su waroon a bugg boppam 10, léegi ñaar rek a ko desee wala benn. Dana feel ne dafa ñaaw wala dafa rëy wala lu mu sol baaxul wala nangam nangam. Te loolu ak a nit ku ñuul ñoo ko man. Ku si dem xew ku ne nii ngay def nit ñi, nit ñi si bëri, parce que jigéen ñi di compete yére, compete ceen ak compete teg ak compete rouge ak compete bay compete lis koloñ, ku gën a xeeñ la lis koloñ. Who cares? As long as lis koloñ bi xeeñ na neex, who cares? 10 pound lis koloñ la or Gucci lis koloñ. So yooyu noonu yëpp daf di tax yow doo di happy. For exemple, nga dem xew, ñu xool la anyhow, nga ñëw si kër gi, for exemple, sa doom yi nga wax ak ñoom, for exemple, yenn yi ñu mer loola, wala sa jëkkër mer loola, wala sa xarit mer loola, wala Gambia mer loola, plus ñu xool la ñaan la xaalis, plus yaa ngi war a fay courant, war a fay ndox, too much stress yëpp nga gaada ko ba non. Soo waree fay courant, war a fay ndox, nga xam ne suma bill bi ñu ngi war a jël xaalis te xaalis amut, nga ne ah, no problème, saa ma amee xaalis fay ko, doon allow bill boobu toog fii. Gambie suñ la koolee nit mu nga bëgg a dee te xamoo xaalis, nga ne ko xawma xaalis, lebi leen xaalis wala ngeen baxalal ko buy, xoojal leen ko buy wala ngeen lebi xaalis, xawma xaalis. Nga calm down, parce que soo fi newtoon, soo deexoon sax, Gambie dinañ faj nit kooku noonu, ñoo la gën a xam pexe. Bul nangul stress bi nekk fii, ngay kool nit ñi di leb, nit ñi xamuñ, ngay kool kële, kële xamuñ, ngay kool kële. Ñenn yi fa ñu dem ba def lu ñu war a def pour ñu xam xaalis bu pour yónnee. Bul nangu soo tëddee guddi, ah, suma yaay rek luwaasam bi de war naa ko fay. For exemple, nit ñi dee fayal seen yaay luwaas, suma yaay war naa fay luwaasam bi, he man xaalis xamul, man de suma luwaas yi fayag ma ko, he man de nangam xamuma ko. Non, soo ko xamul sax nga calm down. Leneen loo xam ne tam moo dee tax ba dama dee happy over the few years, lu nga xam ne dafa change suma life a lot, mooy dama dee make sure suma bank account bu mu empty ti zero, comme nu ma daan def few years ago. Wax naa leen loolu si ay vidéo yu du jeex. So def naa sax vidéo on how to save money. Sa bank account bi suy empty, fu mu jaar doo kontaan, parce que yaa ngi amee ay doom, yaa ngi amee ay mbokk Afrika. Dangay xalaat ne nit mu na doon laa kool tey ne la sa yaay Yàlla traité ko nangam moo ko dal, nga war a génnee xaalis faj ko, faj bu serious, te doo ko xam. Sa mbokk yi tey wala sa doom yi wala even just yow rek, wala tey dara Yàlla traité ko mënoon naa xew rek, nga war a xam xaalis doo ko xam. So loolu daf la dee stress. Bank account bu empty baaxul si nit ko am ay góor ay doom. Soo xamul doom sa foog naa daf lay stress, waaye soo xamee ay doom moom baaxut. So moo tax wax naa leen ne nga try, ngeen di try ngeen di am little money seen bank account bi, at least ngeen di save little bit, bu leen di nangoo laal loolu noonu moo tax wat na fa nekk rek. Daf leen di jox di secure, this relax mind. Bu leen dee nangu bank account bu empty mukk. Bank account bu empty mooy the most depressed. Kuy xam bank account bu empty, si depressed ngay dëkk. Saka nga nekk mag, si depressed rek ngay dëkk. Am not joking. Wax naa leen ko nag. So xalaat leen lu ngeen di wàññi, fu ngeen di def seen xaalis bi fu ne ba tax ngeen di am bank account bu empty. Wàññi leen ko, ngeen di save little bit, little bit. Su yàggee di nga gis muy tane. Ngeen xam little bit in the corner dafay tax seen xel gën a dal. Waaw. Also leneen lu dee tax suma lu tax ma dëkk si àdduna bi nu ma dëkkee si àdduna bi, leneen lu tax ma mel nu ma mel mooy du ma dee compete ak nit ñi. Du ma dee nekk di wax ne uu su man dama war a may sooni gannaaw ki diw xam na lii, man dama war a xam lii. For exemple, Gannaaw diw def na lii, man dama war a def lii, wala gannaaw diw xam na lii, man dama war a xam lii, wala dëdëdë, wala gannaaw diw xam na jikka, dama war a xam jikka, that kind of thing. No, du ma ko dee xalaat sax. Suma xarit su xamee dara wala nit ñi xam dara, du ma dee toog sax di xalaat ne nangam bi dama ko war a xam by force pour nangam. Déedéet. Lu ma war a xam man, lu ma xam ne dama ko nit, loolu laa dee wut. Lu ma war a def man, lu baax si man, loolu laa dee def. Du ma dee wax ne tam nangam su ma ko waxee wala nangam su ma ko defee nit ñi dañ may mere. Dama dee try, but not so so much, because su ma dëkkee tamit si nit ñi lu leen di bëggal rek, du ma mus a kontaan man, parce que lu ma kontaanal man du ñoom li leen di bégal. Lu ma kontaanal man mooy pour ma wax dëgg bi. Man Libra la, octobre laa juddu. Libra la, Libra la, Libra laa. Nit yi Libra, nit ñi juddu octobre dañ dee mun a wax dëgg te mun a mbuggeel te mun a easy going te mun a bëri wax. Waaye nag dañ dee mun a gëm tamit nit ku leen fenal. Dañ dee mun a gëm nit ndi ñun nuñ dee waxee dëgg, dañ dee fa ne ñëpp noonu lañ mel. Moo tax dañ dee yomba nax nit, daf ñu dee mun a teel a nax, niti octobre yi, niti Libra. So dafa baax tam nga xam yow ban façon nit nga, ban month nga juddu, nga def sa research, nga just try to xam. Also soo ko xamee, nga try to know how to protect yourself. Man, for example, xam naa ne nit ñi dañ ma dee gaaw a nax because of Libra la. So gannaaw bu ma koy xam nag, fekk it's too late. Yee suma bàyyi doom yi nax na ba pare, yee góor yi ma nax si àdduna bi yëpp nax nañ ma ba pare yee. So what's the point? So after that ma ne, ah, at least I know now. So I try to find a break and protect myself, but only God knows what's gonna happen to me still. But so noonu la. Ba pare nga try bul dee wax ne rek, for exemple, soo waree sëy ak nit ko xam ne danga ko bugg torop wala dara, nga ne su ma defee li nit ñi dañ may xas, wala su ma defee li nit ñi nuñ may gisee. No, yow soo deful loolu nga xam ne moo lay bëggal yow, loolu nga bugg yow ngir nit ñi. Nit ñi, est-ce que ñoom suñ toogee fële di def li leen gënal ñoom, di def liñ bugg ñoom, di kontaan, est-ce que yow soo toogee ak sa naqat loolu dina la jëriñ yow? Ndax loolu dina baax sa xol bi? Soo waree wax dëgg boo xam ne dafay dimbale nit ñi, save life, mun naa save bakkan nit sax, ku waroon a dee sax loolu mun naa tax du dee, nga ne doo ko wax because nit ñi fañ leen sikk nangam nangam. Est-ce que léegi su nit deexee ngir li nga bañoon a wax, for exemple, ndax yow doo toog tëdd guddi doo nelaw di guilty? Wala su nit xadunaa yàqoo parce que yaa nga waroon a wax waxoo, yaa nga waroon a wax waxoo, est-ce que yow soo tëddee guddi di nga nelaw ngir ne nit ñi ngay bañ ñu wax lii wax la? Soo leneen lu dee tax ma mun a dund si àdduna si, nu may dund si àdduna si mooy du ma dee am naa situation yoo xam ne wax naa loo xam ne wóor na mooy nit ñi nañ ma sikk wala dinañ ma xas wala dinañ ma jooj, waaye du ma dee faale wax yooyu noonu ba tax waxuma ko. Bëriwut nag situation yi ma xam noonu, waaye apart from my job barrage, videos that lu ma see suma story ak yéen, apart from that bëriwut. I think it's only two, ñaari yoon suma àdduna, apart from the videos, boo xam ne wax naa, xëccu naa rek ma wax lu ma bëgg a wax. Ñaari yoon la am suma àdduna, apart from videos yu ma lay def nii di leen wax yu ma jaar yu noonu. Waaye fu mu jaar rek yenn yi nga xëccu nga wax lu nga war a wax. Soo ko deful doo kontaan, dafay nekk fii di la rey, di la métti, doo mës a kontaan. So I'm gonna just damay tëj wax bi fii. Yooyu laa xamoon pour wax leen ko tey si mbir yi, lu tax ñun jigéen, lu tax sëy moo nekk lu ñuy motal, nu ma ko gisee man, lu war a tax sëy mutal ñu, nu ma ko gisee man. Wax naa loolu already bu yàgg. So ak also man nu ma dundee, nu may dundee suma àdduna man, loolu rek laa leen wax de. Waxuma leen ne nii ngeen war a dundee, ne leen ngeen war a dundee, déedéet. Dama leen wax man nu may dundee man, nu ma dee dundee sa àdduna bi. Kenn ku nekk nu ngay dundee sa àdduna dafa xuuteeg sa morom. Man nii laa dee dundee, mënu may ne wax yëpp, but at least wax naa leen yéen ñi. So dama dee def lu ma xéene wut sama bopp, duma ko xéene nit ñi. Duma dee nekk di plan evil si gannaaw nit ñi. Su ma Yàlla tegaloon fii tey cup of tea ne ma cup bi naan ko, loo xéene nit, loo mës a xéene nit si àdduna rek moo ne si cup bi ami naan ko. Konoon su ma koy naan may tëb di dal, ndig danaa xam confident lu ma koy naan di danaa xam ne xaw ma dara lu may xéene nit lu bon loo xam ne su ma ko naanee tey dina ñëw si man.
Loolu daf dee tax ma xam xol bu baax. Soo yéene nit ñi xol bu nga xam xol bu dal. Soo yéene nit ñi lu bon, doo ma sa am xol bu set, doo ma sa kontaan, parce que da ngay guilty. Doomu adama yenn nu Yàlla bindee dañ dee feel bad, dañuy guilty suñ defee lu bon wala ñuy xalaat lu bon si nit ñi wala ñuy plan evil. Daf ñuy soxot boobu. Suñ tëddee guddi, suñ xol bi daf ñuy wax ne yow ku bon nga, xaduna bi suñ xamoon ni nga mel duñ wax ak yow, yow yaa soxot, yow noo mënee lii. Suñ xel mi daf ñu ko dee wax. Dafay tax nga jéppi sa bopp, doo mën a kontaan. Dafay tax nga soxot, naqadi deret, doo kontaan inside proper. Soo buggee am xol bu mel ni xoli gune gu ndaw, nga normal, happy living in this world. Su la dara naqadee nga jooy, soo paree génn fàtte ko, nga dëkk normal, happy mind. Fu mu jaar sa xol bi fii nga nekk clean person fii, parce que gune gu ndaw soo gisee mu mën a kontaan saa yu ne, du ñuy soxote nit di evil plan ak a def yëpp. Moo tax fu mu jaar nga génnee loolu noonu sa xol bi. Su fekkee danga dee planal nit ñi evil ak a just go crazy, fu mu jaar nga génnee ko. Soo buggee kontaan yow sa bopp, fu mu jaar nga oytu waxi nit ñi nga xam ne nii moo lay get into too much. Su la nit ñi di put down, for example, su dee borom yaram nga, nit ñi naan la yow ngaa rëy de, yow ngaa ñaaw de, sa jëbu gudd bii nii, sa lii, fu mu jaar nga bañ a bàyyi yooyu noonu get to you too much. The reality with ñun human being, ñun doomu adama njaay, the reality is that ñun dañ la dee compliment according to suñ mood bi. Tey mun nga maa seetaan fekk yaa ngi kontaan, yaa ngi am good day, yaa ngi kontaan tey. For example, yaa ngi win the lottery or yaa ngi am visa to America or something. Nga seetaan ma nga ne, "Oh, look at Ami Jobe, ak a jigéen bu rafet, beautiful woman." Ëllëg nga seetaan ma fekk yaa ngi mer, nga ne, "Ah, dos sum jigéen ju bëri wax jële, ràngatina di baf bafi saa yu ne mu ngi ci Facebook bi baf bafi." So dañ la dee compliment according to nuñ feel. Su fekkee ñu ngi kontaan, dañ la dee wax yu neex. Su fekkee ñu ngi xam lu ñu naqar, dañ lay wax yu bon. Ñu du Adama Njaay noonu lañ mel, ñun ñëpp nag. Soo jarul nit ki lu mu lay wax, su dee man maa la ko wax sax, jarul muy dugg si yow too much, parce que daf lay wax according to lu mu feel, émotion yi muy feel right now, noonu lay waxee ak yow. Xaw ma ne yéen a ngi understand ma nii. So bul dee allow nit ñi luñ lay wax. For exemple, su dee yow da nga mus a def lu bon or something, nit ñi di la jëw, wala su fekkee ne, for exemple, nit dafa dee, ñu ne yaa ko rey, sa jëkkër dee sax, ñu ne yaa ko rey, nga xay gaaf or something, for example, or anything that, or xamoo soo ñëwul Europe sax dañ la si dee xas. Afrique gis naa ñoo xam ne sa famille bi ñu bëri tukkee, yow tukki woo, ñu naan xamoo wërsëg moo tax demoo, famille bi yëpp dem nañ, moom xanaa fa xay gaaf moo fi des, o sa rakk yëpp sëy ne, yow sëyi woo, o tey nga sëy, sëy nga téeméeri sëy de, nga xay gaaf o dëdëda, for example. Bul dee allow yooyu noonu di gett yow. Bul dee foog ni tam loolu noonu dafay tax ba yow doo xam loo bugg. Ñooñ duñu Yàlla, te Yàlla ñu muy jox wërsëg, ñu muy jox lu ñu war a xam. Duy xool ne, for exemple, Ami Jobe, yow sëy nga téeméeri yoon, soo duma la joxaat jëkkër bu baax. Yàlla du xool loolu. Su Yàlla ne Ami Jobe dafa war a sëy téeméeri yoon ba pare soog a xam jëkkër bu baax bi, ba tey suma jëkkër bu baax bi Yàlla ma ko dencal te dina ñëw, for exemple. Soo jarul mooy xalaat, for exemple, rek ne man duma amaat jëkkër bu baax bi ko sëy naa téeméeri yoon. Non, for exemple, bul xalaat ne for exemple, nit ñu ne yow da nga xam yaram, for exemple, rek ngay non. Su fekkee ne sa xam yaram bi neexul la yow, parce que da nga xam yaram trop ba doo mun a xam mbubb bu la jàpp sax, yow mun ngaa wàññi sa yaram bi tuuti ba mu xem rek pour yow, waaye bu ko def pour nit ñi, parce que wàññi yaram moom dafa baax sa wér gu yaram sax, dafay tax nga gën a sawar tam, ak soo solee sa mbubb yi mu gën laa xem. Waaye bul nangu nit ñi li ñuy wax dugg si yow too much ba ngay feel ne yow da nga ñaaw. The reality is xam yaram ñaawut. Bu leen ma gis suma vidéo yi ma naan suma biir bi jóg jóg sa side. Xam yaram ñaawut. Xam na nit ñoo xam ne seen ràggaay dafay ñaaw ba mel ni ko feebar, ba ñëw seen bopp ñuy wut garab. Ràggaay bu ëpp baaxut. Sa yax yi ne wàcc baaxut. Soo ràggaay bu ëpp baaxut, waaye xam yaram bu ëpp tam baaxut, dafay joxe feebar. Su fekkee nag xam yaram bu ëpp moom ñëw na si yow, fu mu jaar nga wàññi ko, parce que lekk yi soo ko wàññee rek te nga yëngat tuuti rek, yaram bi dina wàññeeku. Su dee nag da nga ràgg bopp te ràgg bi feebar moo la ko teg, wala noonu nga bindoo rek, soo lekkee sax dara ba tey mënoo si dara, Yàlla moo la ko bindoo. Su boobaa xam nga mënoo si dara, feebar moo la ko teg. Su xeboo ne nit ñi ñu ngi lay wax ne sa ràggaay bi dafa ñaaw, sa nangam, bul nangu loolu get to you too much. Solal yére yoo xam ne rek sa yax yi du feeñ torop. For exemple, su dee da nga xam yaram torop tam te nit ñi suñ la xaajee wala ñu ree la, sa yaram bi du la neex, solal yére yoo xam ne dina la jàpp, dina